Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ñu dellu siwaat ak yéen seen YouTube bi tudd Diine 4 TV. Di jéglu nag fan yi bu baax ci gëj gee dugal leçon yi, xëy na jamono jee tëdde woon noonu ak xat. Tey nag ñu ngi ñëw ci suuraat numéro 20 moo nekk nii, muy Taaha ma anzalna alayka alquran. Ñu war cee nag jàngat aaya numéro 128 ba 131, 128 ba 131. Aaya boobu mooy: wala tamudanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa rizqu rabbika xayru wa abqe. Waaye nag dooyam foofu, dangay jàll ba ca wala aqibatu li taqwe. Xam nga foofu mooy nekk 131 ba. Aaya boobu soo ko bindee noonu ma ko waxe ba mu jeex, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon ba mu jeex, nga wut garab gi ñu naan fuddan. Xëy na soo ko xamut, Yàlla mën naa dogal boo laajtee di nga gis koo xam. Boo wutee fuddan, nga def xob yi, xobi fuddan yi nga def ko sunguf. Boo ko defee sunguf, dal di koy def ci saafara si, di ci sangu limu 15 fan. Boo ko dee def, Yàlla mën naa dogal ci kàttanam ak ndimbalam balaa jeex nga am place, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom. Xëy na leer na ci yow. Leneen li ci topp, ñi waxoon ci lu jëm ci wàllu seet diggante, ndax dafa bari ay xeet ak lan mooy njariñ la, loolu dinañ ko def vidéo spéciale. Yow it kuy jàng di fàtte, lan moo ciy solution, fàttewuñ la, incha Allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla, yaatal ci bu baax a baax. Yow mi laaj it jigéen gu taxaw lu ci baax, fàttewuñ ko, dinañ ci ñëw. Waaye dafa fekk ne bu yëpp ñëwandoo comme laaj rek, dañ koy tegalante ni mu yegsee ci ñun ba saay suñ ci yegsee ci sa bos rek, incha Allah, bu soobee Yàlla. Sinon it buñ ci jot directement it ñu tontu la ko noonu. Jërëjëf. Wasalaamullahi aleykum wa alayna.